88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy daal di waxtaane ak it lu jëm ci wàllu faat yi ñuy nemmeeku fii ci réew mi, yee ca mujj faat nit daal di ko sànni ci bërëb. Ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Li ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi, ban taxawaay, ban jàngat ak it faat yi ñu daal di nemmeeku ci fan yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Aha, Chérif.
Gis nga ce courage bi président Macky Sall affiché, lii la ñu soxla ci un président de la République, parce que gis nañ ko ci fan yi muy dem ci hôpitaux yi di xool naka la médecin yi di liggéeyee ak agent yi ak ñi nga xam ne ki ñi ngi tayle seen life pour sauver d'autres vies. Lii nag bu ko njëkkee woon, yaakaar naa dina am wuy bu rëy a rëy a rëy rëy, parce que gis nga nekk un président de la République, sacerdoce ak benn exemple modèle la boo xam ne kii dafay affecter tout un pays. Sa comportement dafay affecter tout un pays, nga bëgg ko nga bañ ko, daf lay affecter, parce que lii waroon na ko njëkkee, mais ñu ngi ko ci encouragé mu continuer ko ci loolu ak décision bu sage yu mu jël ci affaire làmb ji. Mais ça, c'est une bonne décision. Même mbir yi sax ñoom reconnaître nañ ko. Le seul problème moo nekk dañu politiser làmb ji. Léegi ñi ciy gaañu mooy ñi nga xam ne ki ànduñu ak état wala ñoom defuñu politique, mais xaalis bi ñu jël di ko def, ñuy ciy def ci làmb ji, ñooñu duñ ci gaañu. Mais yeneen promoteurs yi dañ leen war a dédommager. Man ànduma ci làmb de, parce que système biñ koy defee d'accorduma ci, ay xërëmu neen ak ay dopage. Li tubaab yi di bañ dopage, ñoom loolu la ñuy def. Mystique dopage la te xërëm la. Ku ci dee, Yàlla bu la jéggalul, di nga am problème. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais dafa war a génne politique bi ci làmb ji, génne politique ci lépp. Moom président la. Lii rek moo taxoon ñun ñuy ñaan képp ku nga xam ne ki dañ lay fal président, nga jël sa parti teg ko fële.
Jërëjëf Chérif woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Mamor Dia Padois la, maa ngi lay siyaare bu baax.
Delloo ziar Dia.
Di siyaare waa Sud FM yëpp, di siyaare sama ñetti saa foofu, di ñaan gudd fan ak xéewal ak ndam yu yaatoo yaatu. Di siyaare Mabba ba ci Fatick, di ko ñaan gudd fan ak wér, moo ki rakkam yëpp, Yàlla leen ko Yàlla defal. Su loolu jàllee Birama, mbas mi moom kenn nettalu nu mu ngi ci réew mi, yàgg nañ ko wax, waxati nañ ko, waxati nañ ko, ñëpp xam nañ jàngoro la joo xam ne si dafa tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Réew mu ne yaa ngi ciy jël matuwaay yi nga ci war a jël pour soo askan bañ caa loru, loraanga ja bañ a demee noonu, ñuy wàcc liggéey sa borom wàññi ko bu baax a baax. Noonu ñu def na tasaare ñàkk yi, yaakaar naa ne yéex nañ ko def, loolu bu yàgg lañ ko doon def, parce que koo xam ne si dañ lay puus nga doog a dem fa ñu dem, bu xawee sori dara dara duura ci sawar, waaye bu fekkee foo tourné gis ñu fay ñàkk, comme ni ñuy defee élection di ko def ci école yi, foo dugg ñàkku, Sénégal yi daañu sawar pour defe ko, ndax léegi comprendre nañ ne ñàkk yi dana aar yëf yi, dana ko aar, mën na ko woyofal ba doo ci am benn problème. Kon loolu nañ ko gën a tasaare bu baax a baax, def ko ci école yi, def ko fu ne, foo dem def ko fa, loolu wàññiwul dara. Buñ ko tasaare rek nit ñi daañu ci sawar. Kon nañ ko tasaare noonu, nit ñëpp dem ñàkku ji. Li ci gën a am solo nag mooy takk masque yi, ñu insisté ci bu baax, nit ñi di ko def. Ku ñu dajeel defoo ko, donte dañ lay sàndaa sax ñu fayu la nga fay. Loolu moom buñ ci saxee rek nit ñëpp daañu ko def, parce que loo xam ne day wàlle ci wax ak ci noyyi ak loo mën a def def warul takk masque mën na laa dal. Kon masque yi il faut ñu farataal ko bu baax a baax, ak nu mbooloo ma bari bari, buñ takkee ay masque, jàmm ak salaam dong moo ci njëkk, moo ciy mujj. Dajaloo beeg yooyu yëpp amul sens. Li ci am solo daal, nañu takk ay masque, même buñ dee 2 millions nit ci benn béréb takk ay masque, ñàkk bàyyi joxante loxo yu demee noonu, Yàlla mën nu ci dimbali, parce que yëf yi kenn xamul kañ la fi jógee. Kon du ñu tee liggéey, du ñu tee def leneen. Il faut que nit ñi liggéey, di dem ak dikk, di dox seen soxla. Te loolu la ñu ñaan président mu insisté ci, bañ cee dugg ci naan ay tëj ak ay nangam, parce que kër yi xar nañ, nit ki am na ñoo xam ne bu ñu génnul bisu tey duñu am lu ñu lekk suba. Kon il faut que loolu ñu xam ne réew mi réew mu néew doole la, nawet baa ngi ni, Yàlla dogalagul mu taw, ay njàqare yu rëy rëy lañ ci am. Boole ko boo ko bëggee boole yeneen problème nag, yow ci sa bopp lañu ñëw sotti problème sa kaw. Kon na wax nit ñi rek, sensibiliser ñu ñàkk ji, takk seeni masque, Yàlla dana ko fi jëlee ci jàmm ak salaam. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla sa ndoxum jàmm ak salaam mu saawaan baawaan, nawet bi àgg ci jàmm ak salaam kenn.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo Birama, naa fi yow waay.
Aha.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Mbaye waa ñoo ngi lay fay.
Birama Bëggoon bokk ci débat bi.
Yaa ngi ci biir, Mbaye.
Gis nga Birama. Yàgg nañ sensibiliser. Bon courage jar na liggéey ba dee. Bon courage mooy tax nga egg fi nga jëm. Président Macky Sall, Birama, bi mu indee ñàkk yi, ay nit di yàq, ay coxolaanu géej di yàq naan ba ñàkk bi ku ko ñàkkoo da ngay léegi ñàkk yaa ngi nii, kenn mënu si jot. Nit ñaa ngaa ñàkku, nit ñaa ngaa daw ci béréb yi ñoo ñàkkoo di xëcc nga xëccoo. Ana ñi doon yàq? Ana ñi doon yàq? Boo seetloo, président def na benn discours colossal bu am solo ni leen Sénégalais aw boole baa leen ñaxawulee dama kaa jël maye ka. Ñu nekk di rëy làmmiñ di wax ne président lu tax mu kaa maye, parce que moo ko moom. Gis nga discours boobu def dafa am solo. Tey président, Union internationale mondiale de la santé ñoo ni que yow yaa gën a liggéey ci mbas bi ci Afrique, yaa si gën a def jom, yaa sa ministre de la santé. Li ñu bëgg la kenn xamul. Xam nga li ay Yankuba di wax mooy dëgg. Sénégalais boo leen ajanaa ngi nii ñu la bàyyil ñu ñam safara ba pare. Loolu moo leen yàq. Dernier moment rek la ñuy xaar. Xoolal léegi ni ñuy songee fi ñuy ñaxee, ni ñu ko song ba nga xamante ni nit ñi ñiy ñàq dañoo ñàq ba sonn wàcc ba subaati. Bi ñàq yi ñëwee dañu woon dañu ñàqu, ñee di yàq naan ko ku ñàqu da ngay dee, ku ñàq da ngay lafañ, ku nangam nangam. Ña doon yàq ñëw naan président bon courage. Président kenn mënu koo encourager parce que sénégalais ñoo ko teg, xam na li muy def bu baax. Boo bokkulee ci nguur ba amoo mbokk mu nekk ci nguur, da ngaa bàyyi ñi nekk ci nguur doxal. Abdoulaye Diouf Sarr pedul contrôle benn yoon, li muy def xam na ko. Président xam na ki mu dénk ministre de la santé bi. Li ñu bëgg la kenn xamul. Loo tax en fait malaan la coow du fi jug, kanam la jëm, parce que kenn xamul lu ñu bëgg. Li olof naan nag bu for yombee sa ga jafe. Voilà la preuve, mu ngi nii nag. Bi ñu leen doon wax ñàkku ju leen ñoo bañ. Li maam Cheikh di Ahmad Tidiane di wax nee na ñëpp a ragal dee, ku leen di ragal dee rek waxul lu am. Ñëpp a ragal dee. Li ma lay wax nag seet que ñii di wax ñàkku, ñëpp a ñàkku, ñëpp a ngaa ñàkku, seen doom yi ñàkku nañ, dañ doon yàq rek. Mais histoire jox nañu dëgg tey. Ñun yàgg nañ sensibiliser, bàyyi suñu liggéey. Président Jogoy Ngóoro jàmbaar la, moom moo lijjanti ñàkk li mu am Afrique góor ngel képp amuñu ko. Kenn du président Macky Sall. Ñàkk mbas bi nag yàlla ñaan yëpp a nangu. Ñaa ngee ñaan, def nañu lu ne, julli nañ, julli nañ, def nañ.
Jërëjëf Mbaye lay ca Cambérène. Biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane ak it faat yu ñu daal di nemmeeku, faat nit daal di ko sandi, ban taxawaay, ban jàngat? Asalaamaaleykum.
Allo Birama Ndiaye, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah Maar.
Maa ngi lay nuyu, nuyu auditeur bi ma dugal ak waa Sud FM yëpp. Di leen ziar.
Ñëpp a ngi lay fay, Maar.
Yàlla na yàlla may jàmm, musal ñu ci ko nga xamante ni day indi fitna, ndax ko vraiment ñun lépp loo nga xamante ni ñu ngi koy wax ci rajo bi rek, dañ koy wax pour jéem a araftu suñu mbokk sénégalais yi, parce que corona bi tubaab yi nee nañ am na, fexe nañ ba mu dugg Afrique, dugg Sénégal. Nañu fexe ñàkk yooyu xam indi nañ ko. Docteur yi bala ñoo ñàkk nit, nañu xool ndax kooku am na tension buy yéeg wala buy wàcc, xool ndax am na diabète muy daaye biir, xool ndax am na asthme, parce que am na ci ñoo xamante ni du ñu jël vaccin yi. Même États-Unis fii am na fi. Du question ku jóg rek da ngaa war a dem piqûre ji, affaire bi nekkul foofu. Ñun waxuñu bu kenn piqûre, ku mu neex am nga droit piqûre, waaye man de ak ñi ma àndal moom jëlaguñu décision pour piqûre, parce que xamaguñu la nekk ci biir. Am nañ ci plein droit, c'est la démocratie. Macky Sall nag nii mu bëgg a noter Sénégalais ci affaire corona bi, nit ñi duñu ci ànd. Xam na ni élection locale yaa ngi ñëw, te nee na dana ko randale 2022, élection du am, moom da koy randale. Beneen bi, semaine prochaine nee na dana tëj dëkk bi, couvre-feu dana ko def. Et jotagoo leen ci information yi, incha allah danañ ci jot. Ah, te di ko xamal ni ko xaalis bi nga xamante ne dañ ko financé muy 200 millions euros yooyu, muy 120 milliards francs CFA, pour nee na troisième vague bi nga xamante ne nee na am na Sénégal, na jël xaalis boobu jox ko nit ñi bala mu leen a tëjloo seen i kër, bala mu leen a tëjloo seen i bërëbu liggéeyukaay. De ñaanaat suñu mbokk journalistes yi, bala ñuy rapporter, bala ñuy informer sénégalais yi ci affaire corona bi, nañu dem ba am lu leen leer, lu wóor te wér. Parce que gis nañ ay quelques télévisions ah.
Maar, journaliste yi xam nañ nu ñuy liggéey.
Jërëjëf, loolu laa bëgg na gën a leer rek, nañu dem ba am lu leen leer.
Jërëjëf Maar woote ca Amérique, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant ba, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy woote?
Tur bi moom dama koy la, maa ngi Dakar.
Mbaa doo fi wax liñ la xeebe?
Déet, yaakaaruma ko.
Acca, bisimilah.
Waaw, man moom ci kaaraange rek moom laay wax. Ci kaaraange gi moom, man li ma remarqué, wax dëgg yàlla, dama jàpp ne sunu état bi dañoo bëggul askan wi nekk ci kaaraange. Parce que sëñ bi, boo seetloo Dakar, gis nga corniche bi, Pointe des Almadies, non, avant Pointe des Almadies, boo jëlee côté Fann Résidence ba Ngor, koñ boo dugg ñaari gendarme ñu ngi ci bunt bi, ci dugg bi ak ci génn bi. Oto gendarme yi ak oto policier ña ngi fa fees dell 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 nag. Gis nga, waaye gis nga boo ñëwee Colobane ba fu la neex ci biir dëkk bi, foo gis policier rek xamal si police circulation la, mooy ñi nga xam ne ñooy créer embouteillage bi. Muy poste Thiaroye, croisement Cambérène, foo mën a dem gendarme ya fay nekk ak policier yi, oto yeeg clando yeeg taxi yi la ñuy arrêté képp pour lekk seen weccet. Waaye lijjanti wuñ circulation bi, lijjanti wuñ kaaraange réew mi. Bu la neexee dugg parcelle 1 ba 26, dox ci biir dëkk bi, heure boo mën a nag dox ba lu niroog takk der doo ko gis. Te noonu ngay continuer nag ba Thiaroye ba fu la neex ci dëkk bi. Kaaraange gi daal, dama jàpp ne état bi dañoo bëggul ñu nekk ci kaaraange. Pour man daal loolu képp la. Fan yi passé ñu ngi naan dañuy def ay rafle bërëb moto yi, teg ay barrière bërëb moto bu ñu jàpp, boo amee 3000 ci saa si dañ lay bàyyi nga dem, dañ lay bàyyi nga dem. Comme nag sëñ bi loolu mënta ànd ak kaaraange, mënta ànd ak kaaraange. Man dama jàpp ne dañoo dimbaliwul daal ci kaaraange gi. Kaaraange gi daal moom loolu képp man moo ci sama xalaat. État bi muñ ci dimbaliwul ci dara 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 dara. Boo dëkkee nag Fann Résidence rek am nga chance moom ak ay Almadies, Ngor, foofu moom di nga nekk si jàmm. Waaye boo dëkkee ci banlieue bi, ah, yaakaaruma di nga nekk ci kaaraange de. Maa ngi jégalu bu baax nag, loolu rek moo nekkoon sama contribution.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu daal di ko jaajëfal mbokk moom may woote ci Ndakaaru. Ñu jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Booy Malika, na nga def?
Sant bu alhamdulilah.
Ça va, waaw Birama.
Aha.
Waaw, président bu lijjantiwul ay vaccin, kan moo ko koy lijjanti? Birama, le Sénégal faisait partie des pays yu nga xam ni OMS daf ko, comme que benn waay waxee léegi, mais di sàggan di sàggan di sàggan ba delloo si waat fi corona bi. Nañ ko wax te dee. Gis nga boo gis nga ko gis ngeer ni ngeer a ngi. Corona bi, kenn ku nekk xamoon na ni Sénégal dem na nga ba xam ni mënul woon a passé 50 cas, régions yi amatuñu woon dara. Avec sa tournée économique là, xawma sa tournée de cirque là, moo taxaat ci ne nan ko wax te dee. Macky Sall andiwu fi corona bi, mais da ko fi delloosi ci Sénégal. Bërki dem mooy Njaay, dimanche passé la Antoine Ndiome Khombole ga mu dëkk, man fa laa dëkk, ñi may dégg xam nañ ko, diggante Ngayeen ak Faaleen ak Njóobeen laa dëkk, def fa meeting boo xam ne bii explosif, boo xam ne bii le lendemain démb la ñuy def ay test. Khombole ba ma ko xamee ba léegi 13 cas la am démb, 13 cas à cause de meeting boobu. Mais nag bu fekkente ni yow sa way yaa war a jiite, di war a dañu poussé que yow yaa war a jiite, war a jox le bon exemple, nekk un responsable, ngay def yenn yi ba pare di tere yi, kooku moo dul dëgg, moo dul yoon. Xam li ma la wax, nañ ko wax te dee. Te kat gis nga mas mi li ci nekk, yàlla moo ñuy duma, yàlla ci boppam moo ñuy duma, parce que li xew ci àddina bi ku ko xool xam ni yàlla moo ñëw, moo ñëw ak i mbiram. Li leer ba leer nag mooy ñun askan Sénégal dañoo ragal dee ñu ne yàlla. Ragal dee gi ñu ne yàlla mooy lan? Dañu bu ñu feebaree tiit, ñu xaar ñu ñëw vacciné. Xoola vaccin yi ni mu mel actuellement ni koo gis mu ngi vacciné ko. Ñu ne yàlla gi mooy li ñu yàlla sant yëpp defuñu ci dara, dara defuñu ko ci. Waaw, di xoqatal nit, di fexeel nit lu nekk, di bëgg ak faagaagal nit, yooyu yëpp yàlla teg ci bitam. Dafa nga ni affaire bi dina sedd noonu. Yàlla ni yàlla boole sutura, mais ñaan fajul aaju, day dëgëral yaakaar rek. Waxoon naa leen ko fii te li maam Cheikh woon man fa laa boof ba léegi, tànk ginnaaw rek la réew mi am du dem.
Malika, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 29. Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Bàcc fii Kër Madar.
Bàcc, waxal gaay yi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Kon gars yi doon leen bunt ba guddeeg jàmm, incha allah. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, leen ñaanal jàmm.
Acca, bisimilah.
Di ziare njabootu Seydi Hadji Malick Sy gépp, leen ñaanal jàmm. Birama.
Bàcc, waa.
Ma ne maa ngi sant président de la république ci gestion bi ni muy gérer feebar bi. Parce que xam nga lu tax? Moo wane ne Sénégal ñëpp ak njabootam lañ. Bu ñu amee jafe-jafe rek moom mi ngi ci jafe-jafe. Et aussi li mu mën rek la def. Ba mu fi indi ñàkk bi ñu fàttali ko ba mu ne ñàkk bi ko ñëkkoon ma mayee ko. Mais gars yi ñu leen wax naan na ñàkk yi na ko ñàkk moom ak ay doomam ak gouvernement ba pare. Bu ñu toogee dara xewul la ñu soog a ñàkk. Ñu doon woote Amérique fu ne daan nañ ko wax. Waaye léegi ñoom ñu jël ñàkk ñu dem ba heure bi ñëpp xam ne ne fi mu toll nii ñàkk yi am na solo, ku nekk daw di njëkkante di Ñàkku ji, mais kon moom am na raison seen kaw, am na dëgg ci seen kaw. Président li man rek lay def, mënul lépp. Dëgg réew mi lépp doxul de, waaye tamit lépp taxawul de. Il faut que loolu ñu xam ko. Kenn mënut a fexe ba ñëpp ñëpp ànd ak président, mais kenn mënut a fexe ba ñëpp contre président. Président ba li man moom mi ngi koy def, waaye mënul lépp, mënu koo def, mënu koo wax. Lim ci man dong lay def, li ci des bu keneen ñëwee yeggale ko. Feebar bi nag, kon man dama ko daan waxee rek, na ñaan Yàlla mu jële ko fi ci jàmm. Waaye nag réew mi moom li ñu bëgg, bu fekkente ne fukk day gas, 15 di suul, kàmbay bëgg pëndee bari, waaye kàmb du am. Président nag moom ak waa këram am nañ ay moyens faje. Ñun ñi amul ay moyens faje, ñun ñoo war a fegu. Léegi nag ku ci toog naa feebar président ko moom ba mu dal la, kooku sa affaire la. Beneen bi ci def, gis nga sport Birama. Réew moo dem, ñii dañoo tànn basket, ñi tàmm làmb, ñi tànn football. Sport ci réew mi la bokk, waa làmb ji ci réew mi lañ bokk, waa football bi ci réew mi lañ bokk. Bu lu ñoo fexe fexe nag ba nit ñi bokk ci réew mi, ab te làmb nga ne làmb kenn waru cee def dara. Décision bii promoteur yi jël, gouverneur jël ko, ñëpp ànd nañ ci, ñëpp rafetlu nañ ko. Waaye nag moom làmb moom, waa làmb ji moom ci réew mi lañ bokk, nañ leen jox seen wàll. Wasalaam.
Jërëjëf Bàcc Siis Kër Madaro, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Thioune mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti 18h, soxna Marie Rosalie Ndiaye ñoo ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.